Communiqué bi ba tey, waa direction bu port autonome de Dakar nee nañ 170 contrats déterminés yi nga xamante ne ñoom kese ñoom la ñu nekk war a mën a xool pour yóbbu ko fi nga xamante ne moo di CDI. Mu mel ni loolu ci syndicat bi ñoom dañoo waxoon ne loolu c'est déjà acquis depuis ci ki nga xamante ne moo fa nekkoon directeur général bi woon.
Xam nga 170, 730, 10, man li ma gëm rek mooy ñoom waruñu woon toll sax ci période wàññi ak yokk, dañu waroon toll ci période yokk bu amul wàññi. Gis nga ñaari point yu xaw a doy waar moo ëpp coow fi toll ci réew mi, muy port ak assainissement. Comme ni ko Mohamed Diop waxee, gis nga port, man dama jàpp ni directeur bi fa ñëw, bi mu yegsee, li mu waroon njëkk a def mooy fexe ba ñi nga xamante ni si fa la leen fekk mu utal leen assurance. Assurance bi mooy lan? Mooy ñoom yàggoon nañu dikk xale yi ne bu ñu ñëwee, yéen ñi amul liggéey di ngeen am liggéey, yéen ñi nga xam ne am ngeen liggéey daañu leen utal garantie ba kenn du mën a foqarti seen liggéey. Mais lii directeur bi def foqarti lay nurool. Gis nga ki bokk parti socialiste wala mu bokk APR wala mu bokk PDS, fu mu ci mën di bokk sénégalais la, fu mu ci mën di bokk état bu Sénégal moo ko war a garantie, fu mu ci mën di bokk état bu Sénégal moo war a yor santé, moo war a yor sécurité am. Waaye léegi nag bu fekkente ne état bi ñëw na muy nguur gu bees, am ci xale yoo xamante ni si moo xam politique moo leen fa dugaloon, moo xam seen responsable politique ñoo leen jël dugal leen fa, mais ak lu mu ci mën doon mu doon ay doomu Sénégal ñu dugal leen fa. Dama gëm ni man soo ñëwee li war a jiitu rek mooy nga fexe leen sécuriser. Booy dolli nag nga dolli, ndax da nga war a dolli waaye warutoo wàññi. Te gis nga Liptir la ñu jaayoon, ñoom dañu jaayoon Liptir. Léegi ki la jaayoon Liptir ba Ousmane Sonko tegoon ci gémmiñam waxoon ni moom gëmul secret d'état, moom li mu gëm mooy état lépp lu ci biir war nañ ko génnee ba population bi xam ko. Léegi ñooñu suñ ñëwee tey fekkoon ñi ñu doon jiiñ sàcc, ñi nga xam ne dañu wax ni jubuñu, ñi nga xam ne dañu waxoon ni ni ñu yoree nguur gi baaxul, ni ñu yoree xaalis réew mi du jub, ñoom suñ leen masaan accusé dara dañuy bind communiqué. Waaw, ñoom ñi bu ñu leen accusé ñu bind communiqué, lan mooy Liptir bi? Ban changement moo ci am? Ndax Cheikh Tidiane Dièye Liptir ci biir ñu doon woote Liptir bi la bokk, biñ ko accusé dafa bind communiqué. Directeur port moom it ci biir système bi la bokk, biñ ko accusé moom it dafa bind communiqué. Léegi lan mooy changement bi foofu? Amu ci. Ousmane Sonko nag dama gëm ni ak loo ko mën a waxal, donte vaar yi bari na, li mu diggee muy dellusiwaat ci kawam, li mu waxoon démb ak li mu waxaat tey lépp bari na, mais ku yàgg a wooteeg jub la. Loo ko mën di waxal da nga nangu ne ku yàgg a wooteeg jub la, ndax mu ngi ci walla lii moo koy firndeel. Xam nga lan mooy firndeel ni jub gi mu doon woote lu mu dëggal la, lu mu gëm la, mu ngi ci. Muy li xew port ak li xew ci ministre hydraulique, muy taxaw carrément ñu ibbi enquête. Bu fekkente ne Cheikh Tidiane liñ koy jiiñ lépp moo ko def, ñu rëq ndiggam. Du ñu am rek sax ci jëlee ko ci bopp ministère bi, dañ ciy boole rëq ndiggam, ndax nag daa teel a jubadi. Gis nga ñoom dañu teel a dem ci lu jëm ci wàllu ay marché. Ñi ñu doon jiiñ sàcc ñëpp nekk nañ fi un an, 2 ans, ñemewuñ Macky Sall ñeme gu toll ne ñuy dugg ci biir marché gré à gré. Dem nañ daanaka ba fin mandat bi ñu doog a commencé profité. Léegi nag ñi moom dañu ñëw ci 3 mois, 4 mois nga di leen dégg ci ay marché gré à gré.
Ah mais Modou, foofu d'accord uma de.
Hein?
Boo ne ñi nekkoon ci Macky Sall dañu dem ba seen mandat yi waa jeex ñuy dugg ci gere gere.
Premier mandat bi. Dem nañ ba premier mandat bi laa wax bi Macky Sall doog a ñëw 2012.
Ah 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 ok.
Dem nañ ba seen fin mandat, ah. Oui, dem nañ ba seen fin mandat ci 7 ans yi.
Ah, ci septennat bi. Ouais.
Dem nañ ba dernier
Ligne droite.
Li ñu bëgg a kii.
tournage bi ñu profité, ñuy profité, kenn ku ci nekk bëgg a duufal sa gafaga. Mais Mohamed Diop day wuteeg ñoom ak ñi nga xam ne ñoo ni woon dañoo jub, woo ñu ci jub. Jub jubal jubanti Liptir ñëw indil ñu loo xamante ni si lépp biñ ko jaayee xale yi dañ koo jënd.
Ouais, tout à fait. Oui.
Mu jaral xale yi lépp, ah. Xale yi dem jënd ko ànd ko jigéen ñi. Waa léegi nga ñëw ci 4 mois coow lépp coowal marché la. Te nag comme ni ko ñëpp waxee, marché ci la suñu homme politique yi di sàccee. Muy jox sa xarit marché wala am sa entreprise boo xamante ne si yow yaa koy moomal sa bopp.
Jël commission.
Jël commission, voilà, jël commission bi féetale ko sa bopp. Loolu mooy séddale bukki bii, bukki bii, njuur bii, sàmba benn bi ki ndeyam dee bi ci des njëkkante la, man mi séddale maa ci jiitu.
Bi njuur bi sax.
C'est-à-dire loolu tant que nag mu ngi continuer di am, ñun ñuy continuer di wax, tant que ñu ngi continuer di wax, sénégalais yi di continuer di gën a am xel mu tey. Te gis nga xel mu tey bi, waxtu wu ñuy wàccu dañuy wàccu jëmale ci président ak Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko moo porté woon combat bi, moo wax ba ñëpp gëm ko. Président Bassirou Diomaye Faye moom la Yàlla dogal Ousmane Sonko joxoñ ko, ñu fekk ji ko votel ko. Waaye léegi nag moom su taxawee na leer, war na gën a leer, warul yem sax ci na leer, da ko war a wax ba pare Ut commission boo xamante ni si day dem port pour mu leer, ut boo xam ne day dem ci direction Cheikh Tidiane Dièye pour mu leer. Balaa boobu yëpp it nag, Ousmane Sonko mi nga xam ne moom it moo joxoñoon président Bassirou Diomaye te moom mooy seen kilifa, ndax moom mooy premier ministre, moom moo ci war a njëkk a dugal loxoom pour mu gën a leer, ndax loolu bokk na ci liy tax dëgg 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 dëggal gi mu woote woon démb, di wane jub, di wane ne du sàcc, musta sàcc kenn. Amadou Ba day laal mu ni ko tegal, comme ni mu koy faral di waxee, mu teg. Yooyu yëpp lii dina bokk ci li koy dëggal. Léegi nag ñoom moment bi ñuy taxaw di xëccoo ay marché, diwa ko sàcc, dàq naa ko, dàquma ko. Booba Touba am na ci benn côté boo xam ne seen robinet actuellement nii bi may ñëw ñi ngi may wone moom amuñu ndox, muy côté gaz daaru. Moment bi ñuy xëccoo, am na ci benn dëkk bu nekk Saloum bu ñu naan Kër Matexee, samp nañ fa ay poto lampe depuis 2022 jusqu'à 2024, mënuñoo fexe ba jot courant. Léegi nag ñoom ñu sax ci des Ndakaaru, des ci xëccoo marché, des ci yaa ko def ak defuma ko. Kuñ ci teg tuuma da ngay génn bind communiqué. Tey bu fekkente ne port, directeur ba def na communiqué, kan lay waxal? Waxut ak sénégalais yi. Kan lay waxal? Ñi nga xamante ni si ñoo génn attaqué ko ci média bi. Waaye ñi nga xamante ni si équipe bi nga xam ni saa bu masaan mbir na kandang, ñoom bu masaan wis tax ñoom ñëpp ñu daw ci média bi di communiqué. Tey ñu dem ba ñu jiital leen. Képp koo xam ne teg nañ la tuuma, da ngay bind kayit jox presse bi pour weddi tuuma. Waa ndax noonu nañu war a weddee tuuma? Ñoom li ñu leen xam mooy wax, ñoom ci li ñu leen xam mooy kebetu, ñoom ci li ñu leen xam mooy wane ngand-ngandalu, wane ni ñoo gën a jub, ñoo gën a set, ñoo gën a sérieux, ñoo dàq yor, ñoo gën a xam ni ñuy yore te ñoo gën a xam état. Waaye léegi ñooñu nga xam ne ñooñu jaayoon loolu ba ñu jënd leen nag, fi ñu toll nii Sénégalais yëpp ñu ngi leen teg ay gët di xool ndax jub jubal jubanti gi slogan la rek, baat la rek boo xam ne dañ koy fawee wala lu dëggu la. Fi ñuy gëmee ni lu dëgg la mooy ñu dugg port def enquête, ñi nga xamante ni si dañ leen wàññi te teguñu ko fenn fudul ci politique. Te gis nga Fatima, foofu lay daan lee, ñi nga xam ne ñoom la directeur port bi war a dugalaat war nañu tiit bu ñu tëddee waruñu nelaw. Xam nga lu tax li commencé xew ci réew mi ñu di ko fi indi mooy ki Ablaye Wade dugaloon ci pouvoir am, bi Macky Sall ñëwee dañ ko faa jëlee, ki Macky Sall dugalam, bi ñoom Ousmane Sonko ñëwee dañ ko faa jëlee. Kon ki nga xam ne tamit ñoom la Ousmane Sonko di dugal na gëm ni 2029 kii ñëw ëllëg mën na ko faa jëlee. Kon kii ñëw sax moom xelam warul dal, bu duggee ba tàmbalee liggéey, premier salaire am waru ko lekk, daa war a continuer waat ca nam doon def, ndax amagul liggéey bu assuré. Te gis nga réew moo xam ne boo jëlee 100, boo jël 70 ay xale lañ, 70 xale yoo jël, 10 yoo ci jël, juróom-ñaare amuñu liggéey. Boo ñëwee ñu dénk la direction bu toll ne port, yow sa mission moo war a doon suba goo xëyee nga fexe ba xale ya fa nekk am garantie, ba pare lépp loo ci mën a dolli pour renforcer nga def ko, ndax loolu dina dëggal say waxu kilifa. Ñoom ñu ne woon bu ñëwee xale yi am xëy, waaye dañu gis ne nag ñoom bi ñëwee ba tey, tey la xale yi gën a metti dund. Port noonu fa jàqee ay xale, noonu nañ ko defee LONASE, noonu nañ ko defee RTS, noonu it nañ ko defee bérébu santé yi, muy ministre de la santé. Kon nag li il est temps Ousmane Sonko ak Diomaye dugal seen loxo ci li nga xamante ni si mooy coow yi wunni te jëm ci ñoom, ndax waxtu wuñ ko réglé wul tey, woote gi ñuy woote ne dañoo bëgg jub jubal jubante ba ñi nga xam ne ñoom nañuy jiiñ ne dañoo sàcc alal réew mi, dañoo war a dem ci enquête bi, dañoo war a dem ci xool ba xam dañoo sàcc wala sàcc ñu, procureur war cee jublu. Loolu lépp waxtu wu ñu réglé wul ñaar yi ci seen kanam ba pare, bu ñu yeggee ci yooyu tamit du safe, ndax dañuy jàpp ne kumba am ndey ak kumba amul ndey bi yàgg nekk ci réew mi moo fi des ba tey tuxoogul.
Alors président, Touba dans les eaux, à quelques jours jëm ci wàllu màggal gi, boo moyu dina am ñoo xamante ni itam dinañu màggal ci biir ndox mi. Tey lan moo war a doon taxawaayu peut-être gouvernement bi pour trouver ay solution ci jafe-jafe googu nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku?